Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Noo ngi sàkku nun ñëpp nu maase ñaanal ko borom bi tëbb ko kattan ba mu àggale yéeneem ci lislaam, àggale yéeneem ci ñoñ lislaam, te àggale yéene taalibe yi ci moom. Noo ngi siyaare njabootu Seexul Xadim gépp, di ñaan sunu boroom tabaraka wa taala defal nu tawfiq. Di nuyu boroom kër gi nu tàbbi di Serigne Mor Anta Sali moom Serigne Massamba Mbakke, ñu gën koo xam ci Serigne Maam Mor Massamba, di ko ñaanal li ñu ñaanal kilifa gi. Di nuyu di siyaar Serigne Falilou Mbakke ibnu Serigne Mudu Faatu Xari mi nga xam ne mooy borom penc mi. Di nuyu borom jataay bi Serigne Salih Mbakke mi nga xam ne Yàlla dogal na at mu jot bu amee ndigal ci ay kilifaam dana taxawal bés bii, jublu ci itam rek fàttaliku ak ñaan ak labiire. Noo ngi ñaan sunu borom kàttanal ko mu yàgg koo def, nu yàgg koo teewee ci barke Serigne Touba. Noo ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp, di sàkku nu ñépp nu ànd ñaanal magam ju tedd ja ak way juram wa Serigne Moustapha Massamba ak Serigne Cheikh moom Serigne Modou Fati Xari, sunu boroom woyafal suuf ci seen kaw te dolli leen njëggal ak yërmande, yokk seeni leer ci barkeb Serigne Touba. Waaye ni ñu ko baaxoo defee rek mooy jataay bi, ni ñu ko baaxoo defee mooy ubbeeku alxuraanul karim. Damay jox kàddu gi ndonga lii Serigne Aydara Diop mu jàngal nu alxuraan. Bu noppee nag Serigne Bamba Sylla mii di kenn koo xam ne ku yàgg fekke jataay bi la, mooy dalal conférencier bi di Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Abdoul Wadoud, insha allahu taala. Kon nu déglu Serigne Aydara Diop mu jàngal nu alxuraan. Bismillah.
حميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين. بل هم في شك يلعبون. فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين. يغشى الناس هذا عذاب أليم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون. إنا كاذب العذاب قليلا إنكم عائدون.
Yàlla sunu boroom mi nu tànnal barab bii, danoo dénk mbir moo xam ne lanu ca war daje waxtaan ca la bokk, muy lislaam. Loo gis mu lëj, gaa ya ko séq dul wax, ñu séq mbir waxtaan ca faw muy dox. Bu ay jullit dul dajaloo di waxtaan, seytaane dal ci seen kaw ak ay caaxaan. Day dem fa kee def fa lu wuute ak waxam, dem fa ca des jëf fa lu wuute ak waxam. Lëmbaaje xel yi, xol yi yépp féewoo, mu jël palaam yóbbu ko teg fañ géewoo. Kon war na noo bokki xalaat ak yéene, ngëb li nu am, muslu mbirum seytaane. Te jullit yi nag lislaam rek lañu seq. Xam ngeen ne wolof jëmm jëmuy xool ba tudde ko mbër, foo ko fekk day doon kook la mu doon mbër def na ca lool, ñamu ko seqal mënuñu ko. Ci loolu nag la ñuy xamee ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moo di mbërum lislaam ji. Ndax li ko lislaam jaral ak li mu daj ci lislaam ak fi mu yóbbu lislaam, taarix nettaleegul ku ci agsi fi mu fi agsi. Ndax moom léppam ak féppam ak ñéppam ngir lislaam rek, loolu la ko Yàlla defal. Léppam neexut a peeg, waaye am na lennam loo xam ne mën naa représenter léppam, te moo di mbindam. Lépp lu mu bind ngir lislaam a tax. Noonu la féppam jafe peege, waaye am na fennam foo xam ne mën naa représenter féppam, te moo di Touba. Touba gi nga xam ne li mu ci daj, li mu daj ba jot ci, ak li mu ci wax bi mu ci jotee, loolu wone na ne Touba mën naa représenter fépp sëriñ bi. Loolu yegg na ci fu ab murit nekk te du Touba sax, Touba foofa lay tudd. Kon Touba mooy fennam fi nga xam ne mën naa représenter féppam. Noonu it la ñéppam jafe peege, waaye am na kennam koo xam ne mën naa représenter ñéppam, te mooy ku mu noppi ci moom. Ku mu noppi ci moom rek, foo ko fekk day mel ni ka nga gisul. Moo tax kennam ku ne ku mu noppi ci moom mën naa représenter ñéppam. Loolu nag la ko Yàlla defal. Ginnaaw moom nag féppam ak léppam ak ñéppam ngir lislaam la, nu daje tey ngir lislaam. Mu am loo xam ne lislaam da koo bàyyi xel, lislaam da koo waajal, lislaam da koo fonk, lislaam da cee jàng, da koo jàngale njàngale mu leer. Te itam mel na ni jamono ji ni ñuy doxe, boo ko seetee, mel na ni la ci lislaam jublu woon ak fi ci nit ñi toll wuute na lool. Loolee nag moo di ab sëy. Ab sëy, lislaam sunu borom tabaraka wa taala moo ko santaane. Lam ci jublu ñu bari xam nañ ko, ña ko xamagul moo tax ñuy woo ku ca xam ngir mu waxtaan ci ak ñoom. Loolu moo waral Serigne Saalix ni mu ko baaxoo defee ci at yi ñu weesu di tànn ay thème. Moo tax ren jii mu tànn thème boo xam ne almasakilu sawjiyatu asbaabun wa xulul moom la fas yéene waxtaanee, te mooy jafe-jafe sëy yi, li ko sabab ak li koy saafara. Defe naa ne sëy nag lislaam santaane na ko, waaye soññe na ko gannaaw ba mu ko jàngalee, muy loo xam ne lu ñu war a settantal la, lu ñu war a waajal la, waaye lu ñu war a fonk la. Moo tax damay jox kàddu gi Cheikh Bamba Sylla mu ubbil Serigne Cheikhouna mii nga xam ne moo war a def waxtaan wi, di doomi daara joo xam ne dafa dem daara, wër ay daara ba yor ay daara. Kooku bu ñu ko indee ci daara ji, yaakaar naa ne bu ñu ko dégloo li ko waa daara ji doyee, dana ci indi loo xam ne dana xaw a dal xel. Kon ma bàyyi kàddu gi ak Cheikh Bamba mu ubbil Serigne Cheikhouna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. Noo ngi tàmbalee sunu kàddu ci sant suñu Boroom subhaanahu wa ta'ala, moom mi nga xam ne li ñu mënta may suñu bopp te kenn mënuñu koo may te fu ñu toll di ko bëgg, doon ko ko ñaan daaw biñ fi dajee mu ñu fekkee déwén, mayaat nañu ko ñu fekkee ko te am nañu ko wuute te gënuñ leen. Am na it ñu ko wuute ci ñu ngi fi sax, waaye xëy na seen wér mayu leen ko ngir ñu mën koo teewe bokk kook ñun. Kon bu ñu suñu Boroom mayee ñu fekkewaat ko te am wér gi yaram ba mën koo dajawaat fii ci Daarul Karim, dañ koy sant bu baax a baax moom suñu Boroom, di ko ñaan mu mayaat ñu ñu fekke ko déwén yu baree bari. Di julli ci ab yonenteem Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaan ci daraje yonente bi mu fayal ñu suñu sëriñ ba Cheikhuna al Xadim ngën gi fay la ko Yàlla tànnal, Yàlla na ko Yàlla jox tam si sedd ñu si ñun ñëpp nag ba ñu doyal. Ñu daje fii ci Daaru Karim ci kër Sëriñ Saalixu Mbakke moom Sëriñ Moodu Faati Xari. Sëriñ Saalixu nekk fii fi Daaru Karim, yor jumaa ji, di jiite julli yi, waaye yorit daara ju mag ji, di jàngale alxuraanul karim, di jàngale xam-xami diine yi, di jàngale xasiida yi Sëriñ Tuubaa yi, waaye di yar ndaw ñi. Loolu mooy liggéeyam fii. Ni mu ko baaxoo defi at mu jot ñu daje fii, mu berneel bakkani ñi sant Lo, ñi sant Lo, berneel seeni bakkan, waaye berneel tamit ci guddi gi ruuxu ñi nga xam ne dañoo sant Silla. Loolu la baaxoo at mu nekk. Ren ji tolloog 27 guddi ci weeru koor, di guddik Laylatul Qadr ci atum 1443, dëppoog le 28 avril 2022. Ñu dajawaat fii ci Daaru Karim. Sëriñ Saalihu tànnal ñu, indil ñu ni mu ko baaxoo defee, boroom xam-xam bu mag, boroom xam-xam boo xam ne doonatut ku ñuy présenté ci genn anam. Bu ñu nee Sëriñ Cheikhouna Mbacké moom Sëriñ Abdou Wadoud Mbacké, bokk ci sëti Sëriñ Touba yi, yaakaar naa xamle askan loolu doy na sa sëkk. Waaye Sëriñ Cheikhouna, damay faral di wax ni li daloon tab boobu ñuy wax Xaatim, nga xam ne dafa nekkoon ku tabe ba suñ tuddee tur bi ne Xaatim, xel yépp dootul xam ne lii aw tur la, waaye ci tab rek lay dem. Loolu moo dal Sëriñ Cheikhouna Mbacké mii. Ku ko xam, bu nee Sëriñ Cheikhouna Mbackeem Sëriñ Abdou Wadoud, sa xel du dem ci tur wi, waaye ci xam-xam rek lay dem, ngir xam-xamam bu bari. Yàlla na ko Yàlla yokk te gën ko barkeel. Sëriñ Cheikhouna bu jëfee nga gis jëfam, xam-xam rek nga say gis, waaye su waxee nga déglu kàddoom, xam-xam rek nga say dégg. Saa yoo gisee jëmmam yaruwaat, sa xel dem ci xam ak jëfe, te mooy meññ yar ak teggin. Soo gisee jëmmam rek, sa xel ci loolu lay dem. Kon Sëriñ Saalihu ren jii daf ñoo tànnalaat boroom xam-xam bu mag, Borom daf ñoo kon Serigne Saliou ren daf ñoo tànnalal borom xam-xam bu mag bu ñu xam-xamam doy, muy koo xam ne àdduna yépp ñu ngi jariñoo xam-xamam, muy ñun di ñeneen. Saa su nekk yaa ngi koy seetaan ci télé yi, di ko seetaan ci réseaux sociaux yi. Wax dëgg Yàlla, muy indi ay tomb yu am solo ak ay ubbee yu am solo ci ay masala yoo xam ne yu lënt la, waaye mu ñu ci yee bu baax a baax, ñëpp di ko jariñoo ci àdduna bi. Kon yal na Yàlla fayal ñu Serigne Cheikhouna. Serigne Saliou nag, bi mu tànnee Serigne Cheikhouna, da koo boole ak tànnaale tomb bu am solo ni mu ko baaxoo defee. Ren mu tànn al mashakil az-zawjiya, te mooy jafe-jafe yi nga xam ne moo am maanaa ci biir néegi sëy yi, muy jàngoro yi, jàngoro yi sëy yi. Jàngoro nag ñaar yi li ci ëpp day am lu ko sabab. Moo tax tomb bi faf séddaliku ñetti tomb. Sëriñ Cheikhouna danañu leeral jafe-jafe yi ci néegu sëy yi mooy lan. Xëy na bari na bari goo xam ne mënuñoo leeralal lépp, waaye danañu ci indil li ëpp solo luñ mën a jàpp. Bu sa jógee it danañu leeral jàngoro yooyu lan mooy li ko sabab, wala boog yenn ci yi nga xam ne ñoo sabab jàngoro yooyu. Bu ñu xamee jàngoro yi sëy yi, xam li sabab jàngoro yi, danañu ñëw nag wax ñu lan mooy saafara si, fan lañ mën a jaar, lan lañ mën a def ba mën a saafara jàngoro yooyu. Kon ñetti tomb yi mooy yi nga xam ne benn tomb la bu jur ñetti tomb, moom la ñu war a waxtaaneel. Bu ñu ko dégloo ba mu waxtaanee ko ba àggal, te doon naa bëgg sax mbooleem kuy góor wala ngay jigéen, la nga jàppoon lépp nga bàyyi ko te ñëw ci biir tànt bi. Ndax lan? Ndax tomb bi muy waxtaane day tomb boo xam ne dafa soxlaal góor ñi ak jigéen ñi, ndax ñoom ñoo séq li muy bëgg a waxtaane. Waaye dafa soxlaal tamit maanaam mag ñi ci toll yori soxna, ña sa nekkoon ci ay lënt lënt ak ay njuumte, di góor di jigéen, ñu jubbanti ko waat. Waaye dafa soxlaal tamit tut tànk yi, ndax ñooy nekki ëllëg ay mag war a yor ay soxna. Kon war nañoo xam ñoom it ëllëg nan lañ war a moytoo lii sabab jafe-jafe sëy yi ba duñ soxla maanaam saafara su boobaa. Kon doon nañu gënal képp ku xam ne bis bi moo la indi woon, ngay góor di jigéen, nga dagg la nga doon def te dugg ci tànt bi ñëw teewlu waxtaan wi. Bu Sëriñ Cheikhouna eggalee, kenn koo xam ne moom it du ko ñuy waxati fii ci biir Touba, du ko ñuy waxati maanaam fenn ci àdduna bi, di Sëriñ Xaadim Mbakke, di sëtu Sëriñ Baara Mbakke. Xam-xamam moom it bu yaatu ci bindam, ci waxam, ci jëfam, ñëpp xam nañ ko. Bu Sëriñ Cheikhouna àggalee, incha Allah rabbi, danañ jox kon Sëriñ Xaadim Mbakke mu defal ñu maanaam ay yokk ak ay dolli, ay leeral ak ay mottali ci waxtaanu Sëriñ Cheikhouna. Am na it ñeneen ñoo xam ne jotaguma seeni tur, waaye bu Sëriñ Xaadim àggalee it am na ñeneen ñoo xam ne incha Allah rabbi ñoom it danañ fi jël kàddu. Jataay bi it niñ ko baaxoo defee, daan na am maanaam ay laaj. Kon ñi nga xam ne am nañ seeni laaj, moo xam dafa jëm ci li Sëriñ Cheikhouna doon waxtaane, wala mu jëm maanaam ci leneen lu leen jaaxal, ba tey danañ mën a bind laaj yooyu indi ko balaa borom xam-xam yi yëkkati jotaay yi, lu ci xaj rek ñu mën koo leeral, ñu jox leen ko ñoom it ñu mën koo leeral. Kon nii lañ bëgg a tërale programme bi. Suñ demee ba ci kanam, suñu bàyyi Sëriñ Omar Kane Balla Aïssa dana leeral turi kilifa yi nga xam ne it ñëw nañ fi ànd ak Sëriñ Saliou bis bi ci soo ba léegi kilifa yi ñu ngi ñëw, dana leen leeral ñoom ñëpp. Kon ñu bokk maase teewlu Sëriñ Saliou Mbacké, teewlu maanaam Sëriñ Cheikhouna Mbacké moom Sëriñ Abdou Wadoud.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa.
Wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp te di ci jiital Sëriñ Saalix, di ko ndokkeel, di ndokkeel ñi fi teew ñépp it. Kon ni ko Sëriñ Bamba waxe rek ak Baye Omar, waxtaan waa ngi jëm ci jafe-jafe yi am ci néegi sëy yi, lu leen sabab ak lu leen mën a saafara. Ni ko Sëriñ Bamba waxe nag, ginnaaw dana am ñeneen ñu ci ñu jël kàddu mu jëm ci tomb yi, dañuy tënk rek ubbi, bu ko defee yeneen kàddu yi ñëw mën koo mottali. Ab sëy, ni nu ko xamee, Yàlla moo ko yoonal, moo ko tëral, moo ko tëral ngir yokku gi nit war a yokku man cee jaare, ngir itam lim mooñaale góor mu koy soxla ci jigéen, mooñaale ko jigéen mu koy soxla ci góor itam mën a sottee foofa. Kon góor ak jigéen ku ci ne am na lum soxla lool, moroom jaa ko yore, moo ko ciy dimbale. Ab sëy nag la Yàlla rëdd ngir ñu mën caa jaar ba loola mën a sotti. Mi ngi wax ne ci Alquran ne Yàlla bindal na leen ay àndandoo, mooy góor ñi ay soxna, jigéen ñi ay boroom kër, ngir ñu mën caa amee ak dal ak cofeel ak yërmande. Wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Kon day mel ne yooyee bokk na ci li tax ab sëy jóg, ku ne mën a amee yooye ci moroom ja, ndax da koy aajowoo te moom la koy amee. Kon ab sëy buñ cey dugg, day mel ne dañ cey dugg ngir jële ca bànneex, ndax cofeel ak yërmande ak dal. Waaye nag it, ni Yàlla binde jamono it, binde ni nit, moo waral ay jafe-jafe it di mën a am ci biirub sëy. Kon jafe-jafe, ami jafe-jafe ci biir néegi sëy yi day lu dëppoo rek ak ni Yàlla binde mbir yi. Kon day lu lëkkaloo daal ak dundug nit. Ba tax na bu amee itam, buñ jàpp ne day lu wërtoon a am wala lu wërta am wala day lu rëy wala yu mel noonu. Dañuy xam ne rek ñoo ànd, ñoo ànd. Bu amee kon la cay sës rek mooy jéem a seet ay saafara, jéem a seet ay saafara, te bañ a jàpp ne rek bu jafe-jafe amee rek kon dañuy jeexal sëy bi. Jeexalub sëy moom, moom la xel war a mujj a dem. Kon dañuy wuti saafara. Buñ wutee saafara ba amuñ saafara nag, ñu door a xam ne nag kon li fi sës moo fi sës, muy tàggoo nag door a am. Tàggoo fi muy amee rek mooy bu ñu àggee ci xam ne buñ ko jéemee wëyal, li ciy juddoo mooy yées ñu jeexal ko. Boobaa kon ñu jeexal ko, ndax jeexal gi kon boobaa mooy gën di ko jéem a wëyal. Bu jeexal sësee itam nag, Yàlla dafa digle ñu defe ko ci anam gu rafet. Yooyu kon laltaay la rek ngir wane ne kon ay jafe-jafe am ci néegi sëy day lu dëppoo ak ni Yàlla bind mbir yi. Waaye bu amee itam dañoo war a jéem a seet ay saafara. Xëy na jafe-jafe yi mën naa bañ a jara tudd. Xëy na li ëpp solo mooy sabab yi ak saafara yi. Sabab yi mënees na cee tudd Biñ ci njëkk a tudd mooy rek bu fekkee sëy bi dañ ko lalutoon ci ay fondement yu dëgër, dañ ko tabaxutoon ci fondement bu dëgër, kon boobaa kon jafe-jafe am ca day yomb. Fondement yu dëgër nag ci sëy am na ci ñaar yu am solo, wala ñett sax, mën nañu tudd ñett. Am na ci ñett yu am solo. Benn bi mooy tànn, tànn bu rafet. Ku ci ne ci ñaar ñiy sëy, góor gi tànn jigéen ji muy sëyal te tànn ko tànn bu rafet. Jigéen ji itam tànn góor gi muy sëyal te tànn ko tànn bu rafet. Kon tànn ki, nit ki tànn ki muy àndal tànn bu rafet bokk na ci fondement yi nga xam ne fondement yu dëgëral ab sëy la bokk. Te tànn bu rafet itam day dellu rek ci jikko. Jikko mooy kii tànn na jiital jikko ju rafet ca ka muy tànn, na jiital am diine ca ka muy tànn. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lanu digal. Dafa digal góor mu jiital ci jigéen ji muy tànn, mu jiital ca jikko ju rafet ak diine. Waaye dafa digal itam kilifay jigéen ñi nga xam ne ñooy maye seen njaboot, ñoom itam ki ñuy may seen njaboot ñu xool ca jikko ju rafet ak diine. Xam nañu fi muy waxee ne nit ñi daal li leen di tax di takk soxna, am na ñeent yoo xam ne danay waral nit ñi di takk soxna. Am na ñooñ danañ takk soxna ngir alalam, danañ taamu jigéen ngir alal jum am. Am ñuy taamu jigéen ngir aw askanam. Am ñuy taamu jigéen ngir ab taaram. Am ñuy taamu jigéen ngir diineem. Foofu daa nettali rek liy xew. Yooyu xew nag mu am lum nu ci dénk nag. Lim nu dénk moom mu ne na ngeen bokk nag ci yéen ci ñiy tànn jigéen ngir diineem. Tunkaxul mar'atu li arba, li maaliha wa li xasabiha wa jamaliha wa li diiniha, fadfar bi daati diini taribat yadak. Loolu la wax góor ñi. Góor ñiy wuti soxna nañ jiital diine. Ki ñuy taamu nañ ca jiital, lañ cay xool nañ ca diine jiitu. Yeneen yi mu waxoon lu ci dolliku bu boobaa du wàññi dara. Du wàññi dara ndax diine ji mooy tax ba yee lu ca am itam du yàq. Waaye bu ca diine amul nag te yee am ci moom yàq lay def. Yàq moo cay juddoo. Ñi doon kilifa yi itam ñu leen di ñaan ay soxna it, mu ne leen ñi ñaan si na ngeen ci xool diine ak jikko ju rafet. Mu wax ne ku ñëw ci yéen bëgg soxna te diineem doy leen, jikkoom itam doy leen, na ngeen ko may. Ndax bu ngeen ko defut, bañ a may ñooñu di may ñeneen, kon ak yàq rek ak fitna lay jur. Ida jaakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa ankixuuh, illa tafaalu takun fitnatun fil ardi wa fasaadun wa fasaad. Bi mu waxee loolu, ñu ne ko waaw, waaw, bu meloon nangam sax, ak bu meloon nangam sax, ak bu meloon nangam sax, mu waxaat la mu waxoon. Ñu waxaat ko, mu waxaat li mu waxoon. Kon mooy wane ne lu man dina ci moom, ginnaaw jikko ju rafet ak diine ci moom rek, bu leen ñaanee na ngeen ko may. Buñ ko deful rek, fitna lay jur akub yàq. Loolu kon mooy ñaar yi nga xam ne moom la yonent bi digal góor guy bëgg soxna ak ay kilifa yu ñuy ñaan itam, ñu xool ko ci kiy bëgg ak ki ñuy ñaan. Buñ ko tànnee tànn bu rafet boobu, muy ku ci ne kon xool na ca moroom ja diine ak jikko ju rafet, Bu amee rek day tax ba bu sëy bi taxawee kenn ku ne dana ko sàmm, ndax diineem ak jikkoom ju rafet moo koy dimbale ci mu mën a sàmm sëy boobee, moo koy dimbale ci mu sàmm ko, la ko war mu di ko def. Bu demee ba am lu jar muñ itam mu muñ ko, bu amee lu jar a jëllale mu jëllale ko, ndax loolu lépp jikko ju rafet ak diine moo koy def ci moom. Moo tax muy lu am solo kon ci ab sëy, te muy fondement bi ci jiitu. Beneen fondement, bu fondement boobu amul nag, mooy kon ñu tànnante te jiitaluñ ci diine ak jikko. Yonente bi moom xamle woon na bu fekkee yeneen lañ jiital la mën a jur ci ak yàq, ndax lu ci ne rek day mën a jurug yàq. Bu dee alal la, rawatina bu dee góor moo dugg ci jigéen ngir alal, bu boobaa jigéen ji du ko mën a teg fenn fi, du ko mën a teg fenn fi. Bu fekkee daa dugg ci moom itam ngir ab taar, ab taar moom ku ne xam na la cay xew wala la ca mën a xew. Taar moom mën naa soppiku, mën naa soppiku. Te nit nag la ko dugaloon cib sëy bu ko gisatul rek, kon duñ mën a jàpp ne dana jàppeeti sëy ba nam ko jàppe woon bu njëkk. Bu dee askan moo dugal nit tam ci jigéen, kooke jigéen ji lu ci bu ko xamee du ko teg fa mu ko war a teg, da koy xaw a xeeb, ndax day xam ne da koy mottalikoo, dafa gëm ne moom moo ko féete kaw ba tax mu koy mottalikoo. Te loolu bu amee itam moom it du ko mën a teg nag fa mu ko war a teg. Te yooyu lu ci am rek kon ay jafe-jafe day daal di am, ay jafe-jafe day daal di am. Kon fondement boobu ñàkk sàmmonteeg moom bokk na ci liy jur ay jafe-jafe ci sëy yi. Beneen fondement itam mooy ak ànd. Ñaar ñi ko séq, kenn ku ne ànd ci sëy bi, kenn ku ne ànd ci sëy bi, ànd gu mat sëkk. Njaboot yi ko séq itam, luñ ci gën a ànd ca lay gëne, njabooti ñaar ñiy sëy. Ndax xam nanu ne sëy, ab sëy fi nun fii, fi nun ci Afrique, bokkut ak ab sëy ca réew, ca tubaab ya. Tubaab yi ab sëy moom diggante ñaar ñi ko séq rek la, yoonu keneen newu ci daanaka. Seeni baay ak seeni mag ak seeni rakk ak yooyu yëpp seen yoon nekku ci. Ñoom ñaar ñiy sëy rek seen mbirum bopp la. Bu dee fii nag noonu xam na ne demewut noonu. Xam na ne ab sëy du mbirum rek ñaar ñiy sëy, waaye seen mbir la, waaye mbiri seeni bokk la itam. Ba tax na ànd gi lum gën a am ci lay gëne. Ñoom ñaar moom waxaale wuñ ko moom, ñoom dañ ca war a ànd ñoom ànd gu mat sëkk kenn ku ci nekk. Waaye seeni bokk itam nag luñ ca gën a mën a ànd ci lay gëne. Ndax lu ca des rek dana mën a andi ay jafe-jafe, dana mën a andi ay jafe-jafe. Bu ko defee àndug ñi ko seq moom munta ñàkk, muy góor gi ak jigéen ji. Góor gi moom lu ci bari dañ jàpp ne moom kenn du xalaat ne du ca ñàkk ànd, waaye moo ne danay am, moo ne danay am. Danañ may góor soxna soo xam ne dafa nangu rek, waaye nag àndu ca, àndu ca ànd gu mat sëkk, waaye dafa nangu rek ngir kilifteef, ngir kilifteef. Daa am ku ko ca xiirtal te munta juyoo ak moom, benn muy waajuram wala keneen. Loola dana ko nangu, waaye nangu nag ak ànd ca bokkuñ. Te nit bu nangoo lu mu àndut, mën naa doon buntub jafe-jafe ëllëg, mën naa doon buntub jafe-jafe ëllëg. Mën naa taxit ba du ko jàppe yëfam, du ko jàppe yëfam, da ko jàppe rek yëfi ka ko ca dugal. Te nit lam jàppe yëfam nag lay gën a mën a téye, lay gën a mën a sàmm, moo koy jaral di tegoo lépp luy tax mu jag bañ a yàqu. Bu ko jàppee yëfi keneen nag, mën na caa bañ a àgg fenn fi. Ba tax na kon jafe-jafe mën na cay am. Bu dee jigéen ji it noonu, jigéen juñ dugal cib sëy it te àndu ca, moom itam yuy mel noonu rek lay jur.
Mën naa nangu waaye àndu ca. Boobaa itam nag buntu jafe-jafe rek lay doon. Gis nga, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu ñu may jigéen, buñ mayee jigéen, buñ ko mayee te laajuñ ko xalaatam, moo xam ku mas a dem kër la, moo xam ku mësuta dem kër la, kum ci manti doon, nañ ko tàggu, nañ ko tàggu. Soxna Aysa wax na ne am na xale bu jigéen bu mas a ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: man kat sama baay, sama wayjur dama maye am mbokkam daal, ngir mottali kooko, te kon da koy mottali koo rek, mooy li ñu wax léegi ci wàllu kuy takk ngir askan. Dama may mbokkam ngir mottali kooko. Yonente bi ne ko: ah, seetal rek, boo ci àndee mu wéy, boo ci àndut du wéy. Boo ci àndee mu wéy, boo ci àndut du wéy. Mu daal ne ànd naa ci, waaye dama bëggoon rek nit jigéen ñi xam ne mbirum sëy moom seen mbir la. Amul kenn ku leen di dugal ci sëy boo xam ne bëgguñ ko wala ànduñ ci. Kon daa bëggoon ñëpp xam ko rek, waaye sax ñàkku caa ànd, waaye daa bëggoon yonente bi wax luy tax ñëpp xam ne ku ñuy maye daa war a ànd ca maye ga. Ndax ànd googu bu desee benn, ci tàmbali bi rek lay tàmbalee naqari. Ci tàmbali bi rek lay tàmbalee naqari. Bu fekkee ñaar ñi ko séq itam, ka ca àndut am na yar, am na déggal na daal ñi ko ca dugal, boobaa moom it mën naa dëkke muñ. Te dëgg-dëgg ab sëy nag ware su caa dugge muñ. Ab sëy kenn waru caa dugge muñ. Dañ caa war a nekk ba lu jar muñ fekk ci nit ki. Waaye li ci dugge muñ moom jaaduwul, wax dëgg Yàlla. Loolu taxut a jóg ab sëy. Waaye dañ caa war a dugge bànneex ak yaakaar. Buñ demee nag ba lu jar muñ am nag, ñu muñ ko. Waaye nag duñ dugal nit ci sëy mu dugg ci ak muñ moom, loolu wax dëgg Yàlla neexut a wéyal. Te nag lu mel nii da koy jur, da koy jur. Koo xam ne duggee ci sëy muñ moom, sëy boobu wax dëgg Yàlla mënut a ñàkk ay jafe-jafe. Bu amee jafe-jafe it, benn nit ki sax ci di muñam, di muñ ba Yàlla dogal la muy dogal, wala mu dem ba du mën a wéyati sax nag mu taxaw, mu taxaw. Te lu mu ci mën di doon rek, du doon la gënoon, nekkut li gënal ñi ko doon def. Foog naa nit itam du am njabootam di bëgg mu dëkke metit, muy dund ci metit. Te ku dugal nit ci sëy bu ko neexut nag, bu mu àndut dëgg-dëgg, mën naa nekk di dund ci metit. Loolu jafe-jafe la. Bu fekkee muñam àggut fenn fi, wala war ma jim ameel ñi ko ci dugal àggut fenn fi, moom day taxaw, day taxaw fetteerlu. Te yooyu yëpp ay jafe-jafe lay jur. Moo tax li gën mooy kon ñu fexe ba ña cay dugg, ku ci ne ànd ca ànd gu mat sëkk. Góor gi ànd ci sëy bi ànd gu mat sëkk, jigéen ji itam ànd ci sëy bi ànd gu mat sëkk. Ñàkk ànd bu ca amee rek mën naa jur ay jafe-jafe, buntu ay jafe-jafe lay doon. Ba tey bokk na ci fondement yi itam, doom yi ak wayjur yi amuk déggoo. Doom yi mooy njaboot yi, seeni sëy ñu déggoo ci ak seeni wayjur. Wayjur war naa taxawu njabootam ci wàllu sëy, moo xam góor gi la, moo xam jigéen ji la, war na ko caa taxaw. Njaboot itam war naa nangu taxaw gi ko wayjuram di taxaw. Taxaw gi nag du àgg ci defloo ko lu mu bëggut. Taxaw gi du àgg ci defloo ko lu mu bëggut. Waaye taxaw gi mooy bu wayjur yi gisee lu mu jàpp ne baax na ci njabootam, mu jëme ko ca, xiirtal ko ca, fexe ba bëgguloo ko ko. Bu ko bëggalee boppam nag, Ñu jëm ko sottal. Bu njabootam bëggoon a dugg ci dara it, mu gis ne gënut ci moom, mu fexe ba génne ko ca. Génne ga it mooy ci leeral, ci waxtaan, bam xamal boppam li tax gënul ci moom, ba mu génnal ca boppam. Ndax lu ci mën di xew moom, moo xam dugg gi la mooy wala ñàkk a dugg gi, nit ki defal ko boppam moo gën. Waajur moom da koy leeral, da koy leeralal ba mu xam li tax mu bëgg mu dugg ci li mu bëgg mu dugg ci, wala li tax mu bëgg mu bañ a dugg ci li mu bëggul mu dugg ci. Kon taxaw gi foofu la féete, waaye du di ko di wañ loxoom, di ko dugal ci lu mu bëggut a dugg, wala di ko génne ci lu mu bëgg a dugg te amut yilla ju ko jar, amut yilla ju ko jar. Li tax njaboot tam war a déglu ay kilifaam, ay waajuram, mooy ni ko wolof di waxee rek ne mag mën naa tëdd, gone yéeg ci kaw, mag mi di seen lu gone gi seenut. Mag mën naa tëdd, gone yéeg ci kaw, mag mi tëdd di seen lu gone gi yéeg ci kaw seenut. Loolu mooy rek ay jaar-jaaram rek moo tax, ay jaar-jaaram moo tax. Dafa ami jaar-jaar, am na lum yàgg a gis loo xam ne mbir dana jóg rek mu jàpp, mu xam ne fee lay mujj, ndax daa yàgg a gis lu mel noona mujj foofa. Gone gi nag du xamagun loolu moom, moo tax mu baax muy déglu mag ñi nga xam ne ñoom am nañu ay jaar-jaar, am na yu ñu yàgg gis, am na yu ñu yàgg xam. Loolu kon mu ngi dugg ci déggoo gi war a am. Ci biir déggoo gi it kon ni ñu ko waxee, waajur dana taxawu njabootam, waaye nag bu mu li ñu tuddee exploité, mooy bu mu jariñoo njabootam ci wàll gii. Dugal njabootam cib sëy te fekk njariñam moom la ca xool, njariñul boppam moom. Am na jigéen ñu bari daanaka dañuy jaay seeni doom, daanaka dañ leen dugal ci sëy boo xam ne seetuñ jikko ju rafet ju góor ga am wala diine ju rafet, waaye alal juñ cay amee ñoom la ñuy xool, wala jàpp ne ak yëkkatiku guñ cay jële ñoom moom la ñuy xool. Loolu danay am ci yaay yi lay gën a amee, du ñàkk ci baay yi itam, ndax li xale boobu waxoon ne baayam da koo maye wala da koo bëgg a maye te da cee jubloo mottuliku, loolu tam am na ñu koy def, bëgg a nekk goro diw sàngam, tax nga ne daal lu ma di xew naa fa maye sama doom te doom ji àndu ci. Loolu xooloo njariñam, waaye sa njariñ ngay xool. Waajur nag la muy dugal doomam, njariñul doom ji la ci war a xool, waaye waru cee xool njariñul boppam moom. Bu doom ji bëggoon dara itam, tam xam ne lii mu bëgg baax na, njariñam la, waru ko caa jéem a génne ngir génne ga day njariñam moom. Kon ñaar yooyu yëpp lu ci ne ki koy def day mel ne day jariñoo doomam, da koy jariñoo, da koy exploité. Loolu nag danay am. Loolu nag bu amee moom it day jur ak ay jafe-jafe, ndax mooy tax ba ànd gu ma sëkk gi du ca am. Kon loolu mooy sabab bu njëkk bi, mooy fondement yi lal sëy bi, sëy bi bañ a tege ci fondement yu dëgër. Loolu mooy sabab bu njëkk bi. Bu teguwul ci fondement yu dëgër rek, jafe-jafe da cee mën a juddoo. Ñaareelu sabab bi mooy bi sëy bi amee ba noppi, bu fekkee ñi ko séq da cee am koo xam ne lay waru garam taxawu ca nam ca war a taxawe. Yàlla moo sàkk góor ak jigéen, sant leen ñu sëy. Nim leen sàkkee itam xam na ko, xam na ku ne lam man ak la ko ka ca des dàq.
Ak lu mënut, lu man ak lu mënut ak la ko ka ca des dàq. Ci noonu mu leen bindee itam, ci la tërale seen diggante nu mu war a demee. Mu wax ne góor mooy doon kilifa ci néegub sëy. Góor mooy kilifa gi. Loolu Yàlla ko tëral te moo leen sàkk, xam ne góor kon mat na ko, wala mën na koo mat. Ku ci ne kon daa war a nangu la ko Yàlla féetale, da ko war a nangu te taxaw ca. Bu ci lenn desee rek, dana doon buntu buy jur ay jafe-jafe. Kon góor moo war a nekk kilifa. Kilifa nag mooy day taxawu kim yilif, da koy taxawu, di ko dimbale, di ko muñal, di ko jéggal, di ko jéllaleel ay doyadeem ak yu mel noonu. Loolu mooy kilifa. Wàll googu lañ ci war a gën a xool, waaye du rek digle ak tere. Lu ma digle mooy am, lu ma tere du am rek. Waaye dëgg-dëgg wàllu kilifteef, taxawu gi moo ci gën a fés. Yàlla baat bi mu jëfandikoo ci Alquranul Karim ngir wane kilifteef googu, ci taxawu la jóge. Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, mooy xiwaama, ci taxawu la jóge. Kilifteef gi kon ci wàllu taxawu gi la gën a jox yitte. Mooy kon ki yilife day taxawu ki mu yilif. Kon ki nga xam ne mooy góor gi moom, loolu mooy wàllam. Ba tax yonent bi ne woon ki gën ci góor ñi mooy góor gi gën ci ay soxnaam. Daal ne tam man maay góor gi gën ci soxnaam, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne kon lim nu gëne bokk na ci li ko ko may lim doon ki gën ci soxnaam. Kon nit daa war a jéem a doon ku baax ci soxnaam. Loolu mooy kilifteef dëgg-dëgg. Kilifa day jéem a baax ci ñam yilif. Mooy jëflante bi mu jëflante ak ñoom day doon bu jëflante bu baax, bu rafet. Yonent bi itam waxoon ne góor bum di bañ soxnaam, bum ko di bañ, ndax bu amee lu ko neexul ci moom it, am na lu ko neex ci moom. La ko neexul na ko muñee la ko neex. Loolu kon mooy li war góor ci biir néegub sëy bi nga xam ne Yàlla moo leen rëddal ku ci nekk la cay wàllam. Jigéen ji it la ko ca war, la ko tënk moom mooy mu déggal kilifaam googi muy borom këram. Kilifa gu mën di doon, kam yilif da ko war a déggal. Ginnaaw góor nag ci néegub sëy mooy kilifa gi, jigéen ji da ko war a déggal. Da ko war a déggal, daa war di sàkku ngërëmam itam. Ñaar yépp nag, muy déggal gi ak sàkku ngërëm gi, ñaar yépp nag dañ naan ci lu jaadu. Ci lu jaadu, da koy déggal ci lu jaadu, day sàkku ngërëmam ci lu jaadu. Lu jaadu nag mooy rek lu dëppoo ak bëgg-bëggub Yàlla. Waaye kenn du sàkku, kenn du topp kenn ci ak mooy Yàlla. Kenn du sàkk ngërëmul kenn itam ci lu Yàlla bëggut. Kon buñ naan déggal ak sàkku ngërëmam, day fekk mu doon ci lu jaadu. Kon jigéen moom loolu moo tënk waru garam ci biir. Bu nangoo loolu te taxaw ca, jafe-jafe mën naa bañ a am. Waaye bu ca lenn desee rek, moom it buntub jafe-jafe lay indi. Bu fekkee li ko war da ko nanguwut wala da caa taxawut, boobaa jafe-jafe lay doon, lay indi. Góor gi itam la ko war, bu fekkee da ko nanguwut wala da caa taxawut, moom it jafe-jafe lay indi. Kon mooy ñaareelu sabab bi, te mooy ki nga xam ne ku ci ne ci ñoom ñaar la ko Yàlla féetale ci sëy bi, mu nangu ko te taxaw ci. Bu ci lenn manqué rek, day doon buntu jafe-jafe. Gis nga jigéen ji ni mu war a déggale boroom këram, war koo sàkkoo ngërëmam, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu ma doon digal kenn mu sujootal kenn, kon jigéen laay digal muy sujootal borom këram. Ngir wane ne kon sujoot mooy sujoot bi ñuy def ci julli. Nit ki taxaw, nga ñëw jàkkaarloo ak moom, sëgg ci suuf, teg sa jë ci suuf, loolu wàcc sa bopp lay firi, wàcc sa bopp ci kanamam. Muy wane ne bu fekkoon ne loolu lu mën a nekk la, luñ sañ la, buñ ko sañoon, kon danaa digal jigéen mu defal ko borom këram. Daa bëgg a wane rek kon fi àqam toll ci moom. Mu wax ne it jigéen ju génn àddina, ju faatu, te borom këram gërëm ko, day tàbbi àjjana. Waaye fu ñu waxee gërëm nag, nan xam ne lañ ci jublu mooy ci lu jaadu, ci lu jaadu. Am na benn saxaabi bu wax ne bàjjanam dafa mas a ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, amoon yitte. Bim lijjantee yitteem ba noppi, yonente bi ne ko: "Ndax am nga borom kër?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Noo mel ci moom? Noo mel ci moom?" Mu ne ko: "Ah, bañaluma ko lenn lu ma man de, bañaluma ko lenn lu ma man." Mu ne ko: "Ah, xoolal de, xoolal de, ndax benn muy sa àjjana mbaa muy sa sawara. Mooy sa àjjana mbaa muy sa sawara." Mooy kon boo doxeek moom ni ko Yàlla diglee, mu nekk sa àjjana. Waaye boo doxeek moom neneen it, mën naa nekk sa sawara. Yal na ci Yàlla musal. Yooyu kon daanaka mënees na koo tënk ci sabab yi. Te mooy rek mu bañ a tabaxu ci fondement yu dëgër, muy benn. Ñaareel bi it mooy bi mu taxawee it ñi ko séq bañ a nangu ku ci ne la ko Yàlla féetale wala bañ caa taxaw. Ñaari sabab yooyu rek mën naa tënk liy waral jafe-jafe ci sëy. Bu dee nag saafara yi, day am li ñuy wax fegu balaa jafe-jafe am. Fegu gi itam mooy rek ñu moytu sabab yi. Kon fegu gi mooy moytu sabab yi. Sabab yi mooy yi ñu waxoon rek. Moytu ko kon mooy fexe bam lalu ci ay fondement yu dëgër. Ñaareel bi itam mooy ñi ko séq ku ci nekk nangu la ko Yàlla féetale te di ca taxaw. Loolu mooy fegu. Loolu bu amee, Yàlla mën naa dogal jafe-jafe bañ a am. Waaye bu fekkee am na it nag, faju moo ci sës. Dañ naan fegu ak faju. Fegu balaa mbir a xew la, nu am nuñ doxe ngir mu bañ a xew. Faju nag mooy bu xasee xew ba noppi. Kon bu jafe-jafe xasee am ba noppi nag, moom dañoo war a faju. Paj mi nag mooy ay jéego lay doon. Dañ naan nangam lañu war a jiital, bu ko saafarawul ñu teg ci nangam, bu ko saafarawul ñu teg ci nangam, ba ñuy àgg fa ñuy àgg. Li ci njëkk mooy bu jafe-jafe amee nag, ñu ki nga xam ne moo yëg ne kële moo sabab jafe-jafe bi, na ko jéem a jéllale, na ko jéem a jéllale te bañ koo yokk, bañ ko yokk. Jafe-jafe bu amee, nañ tàmbali jéem koo jéllale ba noppi te bañ koo yokk. Li yonente bi waxoon te ñu waxoon ko léegi, bi mu ne bu kenn bañ soxnaam, bu gisee ci moom jikko ju ko neexut, am na ju ko neex ci moom, na muuñee ji ko neexut, ja ko neex ca moom. Loolu kon day jéllale, day jéllale la ko neexut ci moom. Jéllale ko kon moo war a jiitu. Ku gis jafe-jafe na ko jéem a jéllale. Waaye bu jafe-jafe am rek, ñu di ko li ñaan ëcc, ñu di ko ëcc, mooy di ko yokk, di ko réyal, di ko xëcc. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne jigéen ju ñaan baat, Jigéen ju ñaan borom këram baat ci lu ko jarut, ci lu ko jarut, àjjana araam na ko, araamal nañ ci moom àjjana. Xetuk àjjana sax la wax, xetuk àjjana, xetuk àjjana. Jigéen ju ñaan baat borom këram ci lu ko jarut, du fóon xetuk àjjana, ci waxinu wolof, du fóon xetuk àjjana. Loolu man dama naan yonent bi loolu la wax, daf ne jigéen bu ñaanee baat, ndax jigéenee ñaan baat, góor du ñaan baat. Góor moom moo am sañ-sañu rek li ñuy wax fase. Moo tax ma jàpp ne bu waxee ci jigéen lii it, jàpp naa ne góor gi itam moom itam bu fasee ci lu ko jarut, danaa ragal ne moom itam lii fii jigéen ji dugg rek fa lay dugg, ndax ñoo yam rek. Mooy sëy bi am na, am ci ku sabab lu mu jeex ci lu ko jarut. Ku sabab lu mu jeex ci lu ko jarut rek, jàpp naa ne ñoo ci war a yem àtte ñoom ñaar. Jigéen ji la tudd, waaye foog naa ne góor gi itam àtte boobu rek lay yore, rawatina moom mi nga xam ne moo ëpp doole ci sëy bi, ndax moom bu ko soobee rek mu ne na jeex, mu jeex. Kooku nag dooleem jooju bu ko jëfandikoo ci fu ko jarut, foog naa ne moo kële nga xam ne moom day ñaan baat rek, mën nañ ko nangul, mën nañ ko bañ a nangul. Te bu ko defee rek ci lu ko jarut, du fóon xetuk àjjana. Ragal naa ne góor itam bu fase woon ci lu ko jarut, ragal naa ne mooy du fóon xetuk àjjana ci buñ déggee xadis bi noonu. Fase, yonente bi dafa wax ne dagan na, ndax day àgg foo xam ne mooy sës. Dagan na, waaye nag mooy li dagan li ci Yàlla bëggut daal, li Yàlla gën a bañ ci lu dagan. Loolu xam naa neexut kii, waaye daal lu dagan la, waaye nag dëgg-dëgg gënalut Yàlla, buñ mënee wax loolu. Mooy kon maye na ko ndax munta ñàkk rek, ndax dem danañ àgg foo xam ne moo fay sës. Liñ jublu rek kon mooy nañ fexe ba balañ koo def rek dëgg-dëgg mu sës fa, dëgg-dëgg mu sës fa. Mooy kon jafe-jafe du am rek ñu daal di tàmbalee yokk ak a yëkkati, mel na ku bëgg a daal di jëm foofa, mel na ku bëgg a daal di jëm foofa. Waaye nañuy jëllale, te moo muñ jëllale mooy li njëkk. Man ngaa bañ a jàmbat sax ki nga ko séqal, man ko bañ a jàmbat sax, ndax jëllale mooy doo ko ko jàmbat. Def na la lu la neexut, waaye da ngay mel ne defu la ko, loolu mooy jëllale. Doo ko ko yëgal sax, ndax boo ko yëgalee jëllale jël nekkatul jëllale. Jëllale googu nag bu ko fajut, boobaa nag nga wax ca ak moom, mooy ñaareelu jéego bi. Jéego bu njëkk bi mooy jëllale. Bu ko jëllale saafarawut nag, nga wax ca ak moom. Te jëllale mën naa saafara, jëllale mën naa saafara jafe-jafe. Waaye bu Yàlla dogalee saafara ko itam nag, nga mën nga wax ca ak moom nag, wax ca ak moom ci waxiin itam, waxiin, wax ca ak moom ci njekk, liñ naan njekk. Moo xam góor gi moo am lu ko neexul ci jigéen ji, mu jëllale, jëllale saafarawut, wala jigéen jee ko amoon ci góor gi, mu jëllale, jëllale saafarawut. Ku ca nag dana mën a wax ak nag moroom ja lam la ko neexut ci moom. Ci njekk nag, ci njekk. Ci njekk mooy du ko jubloo xas, du ko jubloo weer, du ko fitnaal itam, du ko fitnaal, du ko xas, du ko weer. Waxtaan ci njekk mooy ñaareelu jéego bi. Ñaareelu jéego boobu itam bu sottiwut, bu dee góor moom am na lum sañ, lu mu ca mën a toftal, te mooy nag jubbanti, yar, jubbanti ko. Ndax mooy kilifaam. Kilifa mooy jubbanti kam yilif. Bu fekkee jëlale na, jëlale ga saafarawu ko, waxtaan naag moom ci njekk itam saafarawu ko, mën na koo jubbanti nag, mooy yar ko, mën na koo yar. Yar bi itam li ci Yàlla tëral te yonent bi itam leeral ko, Lu ci ne na muy amee mooy dafa wax ne jigéen bu àggee borom këram foofu, mooy borom kër bi gis nañ ci moom lu jaaduwut te saafara wut, jëllale gi taxul mu saafarawu, waxtaan ak moom ci nekk taxul mu saafarawu, mën na koo yare ci anam yii. Man na wala waxtaan wi sax tudd na ko ci waxtaan wi moo jiitu. Kon bu fekkee jëlale gi saafarawu ko rek, mën naa waxtaan ak moom. Bu waxtaan wi saafarawut, mën na koo won ginnaaw. Buñ bokkee tëdd mu won ko ginnaaw. Waaye dañuy bokk tëdd nag mu won ko ginnaaw, waaye du tëdd ci suuf mu tëdd ci kaw wala mu tëdd ci beneen néeg. Dañuy bokk lal bi waaye mu won ko ginnaaw. Tam xam ne itam li tax mu def ko mooy lii nangam ji waxtaan na ca, fekk na waxtaan na ca ak moom, mu xam ne lii moo ko neexut moo tax mu def lii. Ab yar loolu la. Ab yar mooy ki ñuy yar day xam ne li tax ñu def ko lii, lii a tax ba bu dañoon rek mu dañ. Kon da cay xam loola. Bu fekkee loola faju ci dara it, man na ko, bu dee nit kooku la, ndax nit ñi itam am na nit ñoo xam ne ñoom nit ñuy dóor lañ. Nit ñuy dóor lañ, bu dee kuy dóore la mën na koo bàcc bàccal, bu dee kuy dóore. Waaye dóor googu nag yonent bi da koo leeral moom, da koo leeral. Ni mu ko leerale daanaka mooy ne turu dóor la rek. Mooy daal nit boo yëkkatee sa loxo tiimale ko ko rek, lam ciy dégg rek mooy bégoo ci moom. Daanaka kon won ko ne bégoo ci moom la rek, waaye jubluwoo ci mettital ko. Ndax nam ko wonee dóor yoo xam ne du bàyyi jeexit, du bàyyi jenn jeexit. Dóor yu mel noonu la wax. Buñ koy misaal daanaka dañ naan rek li ñuy wax bàcc bàccal, nga xam ne du jëmmi dóor yi la, waaye won ko rek ne ndax boo yëkkatee sa loxo rek tiimale ko rek day wane ne kon bégoo ci moom. Te loolu la jublu rek mooy won ko rek sa ñàkk a bég ci moom fi mu la àgg ba tax nga yëkkati sa loxo di ko tiimale. Loolu Yàlla neen dañ ko sañ. Waaye fuñ ci toll itam luñ ci def mu saafaraw rek ñu yem foofa. Bu ñu waxtaanee mu saafaraw ñu yem foofa. Bu saafara wut ñu àgg ci buñ tëddee woon ko ginnaaw mu bu saafara itam ñu yem foofa. Bu saafara wut tam te muy koo xam ne moom dóor bokk na ci mbiram, mu bàcc bàccal ko mu yem fa itam mu yem foofa. Lu ci saafara nag ñu door jàll ci leneen. Mais wallaati taxaafuuna nushuzahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. Loolu kon mooy ñetteelu jéego bi, te mooy yar. Loolu moom góor gee ko amee, waaye jigéen ji amewu ko. Jigéen mënut a yar borom këram ndax du kilifaam. Kilifa mooy yar kam yilif. Ñeenteelu jéego bi wala bi ci topp rek, ndax bu doon jigéen ji moom mooy jàmbat, kon ñetteel lay doon. Jéego bi ci topp daal mooy bi yooyu jiitu yépp saafarawut nag, ñu dimbandikoo nag, ñu wut ndimbal. Biñ tàmbalee ba léegi seen diggante rek la yem. Bu àggee fii nag dañ ciy dugal ñeneen. Ñañ ciy dugal it na doon ñu bokk ci mbokk gi, ci seeni mbokk ñoom ñaar, ñu ca am xel yu rafet ak yéene yu rafet. Ñu seet ci bokk yi ñu am xel yu rafet ak yéene yu rafet, dugal leen ci ngir ñu jéem a rafetal, waaye ngir ñu jéem leen a jubale, ndax xam ne ñoom ñaar tëna leen, ñu dugal ci ñeneen. Ñi ñu ciy dugal it seeni bokk lay doon yoo xam ne dañuy rafet xel te rafet yéene. Te Yàlla dafa wax ne ñooña bu fekkee seen yéene rafet na rek, Yàlla mën na leen a jubale. Bu seen yéene rafetee rek, Yàlla dana mën a dëppale seen diggante. Wa in xiftum shiqaaqa baynihima fab'athu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma inna Allaha kaana aliman xabira. Kon ñu dugal ci Ñeneen ñu rafet xel te rafet yéene. Yàlla mën naa jaarale ci ñooña mu lijjantiku. Ah, bu lijjantikul foofu nag, ñu xam ne nag kon nag ñàkk pexe pexe la, ñàkk pexe pexe la. Kon li ci des nag mooy tàggoo. Tàggoo moo fay sës, ndax tàggoo it nag ci la dañ cee wërte gaaw a àgg, dañ ko war a jéem a fànq suñ kem kàttan. Waaye buñ demee ba mu sësit nag, ñoo xam ne moo sës, te buñ jaaree ci jéego yooyu yépp nag sottiwut, lijjantikuwut, dañuy jàpp rek ne nag tàggoo moo fa sës. Waaye tàggoo it buy am it, teewul Yàlla digle na ñu def ko ci anam gu rafet ba tey, ci njekk, ci njekk, tàggoo ci njekk. Buñ demee ba tàggoo sës fa, ñu tàggoo nag ci njekk. Tàggoo ci njekk mooy tàggoo ci anam goo xam ne du jur ak noonoo ginnaaw bi, du jur ak noonoo diggante ñaar ñi doon sëy, du jur ak noonoo itam diggante seeni bokk. Loolu mooy tàggoo ci njekk. Bu sësee, Yàlla loolu la digle, ñu tàggoo ci njekk. At-talaaqu marrataan fa imsaakum bi maarufin aw tasrixum bi ihsaan. Kon buñ demee ba tàggoo rek sës fi, ndax jéego yi ñu war a jaar ngir jéem a saafara jafe-jafe yi, jaar nañ ci jéego yépp te saafarawut, kon tàggoo moo fa sës. Waaye tàggoo buñ koy def it, nañ ko def ci njekk. Sëriñ Bamba, lii daal laa jàpp ne mënees na ko ubbee waxtaan wi. Bu ko defee yéen nag, lu ngeen ci yokk ci leeral rek, ay jubbanteeg ay mottaleeg yooyu, da ngeen ko mën a def. Maa ngi jéggalu ñëpp nag. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu.
Jazakallahu anna xayra. Sëriñ Seexuna, yaakaar naa sax man moom di si jéem a yokk dara day faf noonu ak di jéem a jekkal faf yàq. Liñ soxla woon lépp ci waxtaan wi, su fekkee teewlu nañ ko, liñ ci doon xaar lépp, wax dëgg Yàlla gis nañ ko ci, ndax wan nañu ci ak njëlbeen suñ Boroom bi muy tër sëy ci diggante ñaar ñi koy def, la tax mu tër ko. Am na yum ñu ci wan ci diggante yokk goo xam ne danañ ko mën a yokk jaare ko ci wàllu sëy, ci diggante dal gi nga xam ne soxla nañ ko ci xel ak xol, ak bëggante gi ak yërëmante gi. Loolu gis nañ ko ci waxtaan wi, waaye feeñ na ci biir waxtaan wi it ne dafa romb rek jafe-jafe yi, ndax ñun ñëpp xam nañ ko. Waaye li ëpp solo, ni mu ko waxee, muy sabab yi ak saafara yi.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.